Asalaamaaleykum Sénégal. An sago bɛɛ fɔ a n'a tɔgɔ n'a jamu. Bii moo tudd Ceya. Ceya mooy wàllu góor, li jëm si góor moom loolu lay faj. Su fekkee da ngay gaaw wàcc jigéen boobu, loolu lay faj. Bu gàttee da koy guddal, bu tuutee da koy réyal. Garabu ngóor bi dafa raaxaal ak ñaan. Ñi nga xam ne dañu doon foo seen bopp duñu ko tey, parce que seen xel mooy nekk si jigéen ñu dem foo seen bopp, te loolu day dem ba rey yenn sidit yi. Yenn sidit yi nag lii moo koy dundal. Bu fekkente ne seen mani bi tamit dafa oyof, nga am problème doom, doom gaaw am doom, da ngay am doom si kàttanu Yàlla suñu borom, parce que seen mani bi da koy defaral, da koy faral. Maanaam bu fekkee dafa oyof da koy dëgëral. Gis nga néew doole nag si wàllu góor, am na yoo xam ne naturel la si sa yaram, mais am na yoo xam ne def-def la. Mais def-def boobu nag bu fekkente ne dafa ànd ak def-def, su boobaa da koy yëkkatiwaale, parce que ñaan mi ngi si biir. Ku ko soxla man maa lay jox main à main. Bon, ceeyaa bi nag maa ngi koy defar fu génno wolo ak turo. Bii moom mooy pire bi nag. Bii même boo composé 10 garab, il faut lii bokk si. Ñi nekk si àll bi ñoo koy faral di am. Ñii dafa mel ni laalo laalo ñax noonu lay saxee. Képp kuy wax ne mu ne am na garabu ngóor te li bokk si, xam ne da laa nax. Donc lii moo tax, lii mooy defar awar góor.
Bon, woo naa sa copine bi, nee na dafa xaw a tawat. Ma ne ça fait l'occasion sax baa ma ñëw fekk la fi mën a waxtaan ak yow. Que ci côté affiche yi ma doon waxtaanee, parce que moom laa choisir, mais keroog bi ma la gisee, bi mu la présenté, vraiment sama xel yëpp nekk ci yow. Ma ne nag pourquoi pas ma jox la bagage yi. Xam nga ñun waa Orange dañu bëgg lu fashion, te lépp lu ñu def dañ koy préparer, parce que dañu dugg ci at bu bees. Bëgg a innover, parce que man directeur Orange la. Kon boog damay bëgg a def ndam saa su def ay chiffre d'affaires. Te gis nga publicité yi, panneau bi nekk ku nekk 30 millions laa lay fay. Benn nit bu nekk laa lay jox 30 millions. Ah, léegi nag ci biir loolu foog ma def ay entretien, parce que yoo xam ne du ma la jël di la dugal ci ay casque, parce que wax naa la keroog fii yow laa jox nga gérer casque yi. Mais du ma ko def ak ni nga jongomaa nii. Naa la jël jongoma di la dugal ci casque ngay mel ni sako, du ma ko nangu. Ah, xam nga lu ma def. Ba tax na nag panneau publicitaire yi yow laa ci dugal, àdduna yëpp di la seen, nga ne fu kawe. Léegi nag li ma gën a bëgg mooy il faut mu am leneen la li ci am, muy entretien yi, defaraat. Xam nga société bu mag la Orange moom, du lu ndaw. Du yaa ngi gis publicité yi ci télé ni muy mel. Voilà, kon foog ñu jéem a xoolaat teint yi. Baax na, kenn bañul lii, mais dañ koy gën a yokk, mu gën a kii quoi, pour rek woon la quoi, pour rek woon la teint bi day gën a yànj, parce que xam nga poster boo ko tafee dafa war a am benn lumière bu garaaw, te yow ku la taf macha Allah dañ gis dañ am leneen daal lu dàq loolu. Ah, loolu dong la bu ko gisee neneen, te dafa am sax yeneen lu muy laaj, yeneen lu muy laaj. Xanaa bëggoo 30 millions quand même, bëggoo 30 millions ci biir? Ah, voilà. Léegi nag ci biir 30 millions yi il faut mu demee, ah, parce que il faut mu nekk rokki rokki, ah, loxoy Kajoor day weesaloo, ah, ci loolu laa ko bëgg mu def mu doon daal. Waaw, xaw ma nag loo ci wax.
Wax nga dëgg.
Amoo fi ndox ma naan?
Di nga mar kay, li nga fi mbet mbet yëpp di nga mer. Keroog ñëw nga fi bàyyi fi 30 millions.
Waaw.
Tey nga ñëwaat 30 millions.
Muy 60 millions.
60 millions. Boo wàccee ci suuf, bitig baa ngi ci koñ bi, nga jënd ko fa nga naan.
Te doo may ndox nii?
Aw ma ndox.
Ci biir 60 millions yooyu.
Soo wàccee ci suuf, am na boutique bi nekk ci suuf, nga jënd fa ndox bu juróom nga naan.
Mais 60 millions pour yow la, de pour man.
Wuy ma, heure boo demee.
Te xaalis bi ñëwagul.
Waa dégg, wuy ma, heure boo demee ba mu ñëw, ba mu tegewoo sa loxo nga ñëw. Ndox bu juróom, dégg nga.
D'accord.
Eh, directeur.
Ah.
Kay.
Non mais xam naa ne moom dinañ jubóo.
Wuy ma.
Ah.
Bis boo demee ba xaalis bi tegu sa loxo, nga indi ko ma defal la ay bés yu neex. D'accord. Génn dem yoonam te du fi bàyyi dërëm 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 du fi bàyyi. Tey moom daluma ci. Mais Yàlla baax na.
Oui, ça va ci loone? Ça va bien. Ah, directeur Orange. Crédit de xanaa dootuma ko namm. Directeur Orange ku ko yor moom dootoo namm crédit. C'est vrai, wax nga dëgg. D'accord naa la wet. Ok, je suis à l'écoute. Bye.
Waa jànk, directeur Orange laa dégg nga tudd fi de.
Waaw. Lan?
Nga ni?
Directeur Orange moo topp ci directeur bi.
Yow de am na benn waa bi fi ñëwoon, nee na directeur Orange la. Waa kon xanaa ñëpp xëy na ay directeur Orange lañu.
Fii ci kër gi.
Kooku de Mia moo ko fi indi woon. Waa ji daal mu ñëwee mbaraanu Mia la. Mu toog fii di waxtaan ak Mia. Ñu waxtaan di waxtaan ba waxtaan bi neex. Mu ni Mia waaw, damaa soxla ay jeunes filles comme yéen. Surtout maa ne seen taay bi. Damaa soxla seen taay. Affaire yooyu noonu. Mia mu ne ko oh wax nga dëgg sax. Waaye ñun moom ñu ngi doon wut liggéey affaire yooyu noonu.
Ndeysaan.
Léegi Mia mu ne ko man am na sama benn belle-sœur bu fi nekk sax, xaaral ma présenté la ko. Xam nga waa ji mu ne ko waaw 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 présenté ma ko waaw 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 waaw.
Waaw.
Mia woo ma muy daal di ñëw. Jànk man daal bi ma ñëwee ma taxaw. Ma nuyoog waa ji ba pare ma toog. Waa ji ni ma waaw dama soxla ay jeunes filles comme yéen, surtout maa ne seen taay daal moom laa gën a soxla parce que moom nee na directeur Orange la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa ji daal naan instant yi dafa bëgg mu defaral ñu ay photo, muy photo yooyu ñuy taf nii ci mbedd mi rek ci tableau yi.
Panneau publicitaire.
Mu ngi noonu. Waa ji de nee na moom la ñuy defal. Waaye yow lay ree.
Dara eggale.
Moom daal bi mu waxee Mia loolu mu ne ko waaw damaa bëgg ngeen defal ma ay tableau kii panneau, waaw panneau publicitaire yi comme ça xam nga ñu mën koo taf.
Panneau publicitaire.
Mais Mia ne ko waa loolu moom ñaata la ñuy fay? Mu ne ko 3 mois yoo ne 30 millions la. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Mu ne 30 millions. Mu ne ma Mia 30 man 30 muy 60 millions. Wuy ma ma bàyyi ko mu mbata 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 waxa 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 wax ba mu mar. Mu ne ma doo ma may ndox. Ma ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko aw ma ndox.
Ayo daa mar wax jee metti.
Lu mu doon wax ani góor ak mbet mbet di wax.
Waaw kay wax la nag man ki ma yor melul noonu.
Waaw wuy ma rek déglu ma. Bi ma weesoo loolu waa ji bi ma waxee waxi ndox ma ne ko boo génnee sa 60 millions yooyu jënd ci ndox nga naan.
Waaw day màndi.
Man nag boole ma ci wax ji bari de, xam nga maa ngi toog rek di ko déglu lu mu wax rek ma ne ko uhu. Waa ji daal daa jékki-jékki rek teg loxoom fii. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ko ah, ma ne ko teggil. Gis nga sama 4G bii, sama 2G bii, ah caaxaan jotu ci de. Kon jeex na.
Ki ma yor nag melul noonu. Boo ko gisee ni benn waa bu jantal la. Di takk ay verre def ay faas.
Nga ni
Benn waa ju jantal di takk ay verre ni def faas.
mooma
Yow seen affaire mankaaya man dama ceene.
waaja la. Boo ko gisee bakkan bi moo gudd, bakkan bi dafa gudd, kanam gi dafa sew, yax yi daa mel lu noox. Moom la.
Wuy ma naa ko invité mu ñëw fi.
Ah wuy ma noo mën a def na ñëw si kër gi indi ko na ñëw de.
Waaye moom muy woote appel vidéo nii.
Appel vidéo nga ni
Muy woote nii de.
mooma mooma moom la, moom la de
Yow yaa ngi may coupé loo kii sax.
mooma.
Kii nañ fexe mu ñëw ci kër gi.
Yow wuy ma noo mën a def ba mu ñëw si kër gi na ñëw si kër gi.
Non kii day ñëw ci kër gi pour yéen yi ngeen nekk noonu man dama ceene.
Na fi ñëwee ëpp na.